Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Baara Mbakke. Badatu bi fadlillahi shukran bila intihaa lama jaani xayra min Allahi zilla. Badatu bi fadlillahi shukran bila intihaa lama jaani xayra min Allahi zilla. Anabtu ila silar sisi kulli saila ilahi muradi dara bil mainda. Rajawtu min al mawla muradi mukammalan min al amni wal amini wa nur wal fa. Bayatu bi aziza cheikh Muhammada wawdatuhu kulli bila fisqin lantia. Kurubu sawil atbaa'i wal ghayb kullihim sarifha ilahi dar bil mainda.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salli ala baalihi ruhil haq maa salaamin xaidi lil haq waccal kitabati fawqa nafi fatihatan li xayri kulli hufli. Barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki taalibe, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ñaan sa borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér, ba lim na ma liggéey Sëñ Tuubaa mu jëfe ko ni nga ko bëggee tan ànd ko moom. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp, di ko ñaanal tamit njabootu Sëñ Baara gi, buñ ci tuddee Cheikh Abdou Karim Mbacké moom Cheikh Abdou Lat Baara moom Sëñ Baara, di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér. Di siyaar bu baax Serigne Khadim Baara ak mboolem njaboot gépp. Kon bu ngeen gisee lu mel ni, wax dëgg Yàlla, xam ni bis biñ daan taxawal ak si na, muy bis bu rëy, muy bis boo xam ne bisum ndigal la, ñu am ci ndigal, muy daayira soppe Serigne Ousseynou Seck di daayira Sirrul Mason. Nga xam ni bis biñ daan taxawal at mu jot mu war a dëppoog le 22 bii nu jëm di samedi gaaw, ñu koy soññ mbokki taaliba yëpp ak mbokki jullit yëpp, ñu koy taxawal fee ca buntu kër ñoom Serigne Ousseynou Seck, ñu koy soññ mbokki taaliba yëpp. Daayira soppe Cheikh Ibra ji nga xam ne mooy kuréelu Sëñ Ousseynou Seck ak ñi muy àndal ñëpp, ñooy soññ mbooloo mépp, mboolem kuréel yi nekk ci dëkk bi, mboolem daayira yeeg yëpp. Kon ñu ngi koy soññ ñëpp ñu waaj ko ngir jëmi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Bis bi la 22 la, dëppoog samedi bii ñu dënmal, dëppoog gaaw. Kon ñu ngi koy soññ ñëpp. Kon ñu jox sëñ Cheikh Ndoye mu jàllale yi ci des incha allah.
Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen ziar bu baax, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax a baax ci jotaay bi. Mu mel ne ku gis jotaay bi xam ni dëgmal nañ bis boo xamante ni yàgg nañ koo taxawee te am ci ndigal, comme ni ko Iba Fall waxe, muy bis bi nga xamante ni muy bisub soppee Serigne Ousseynou Seck. Waa daayira Sirul Mason di ko taxawal, ànd ko daayira yi nekk ci dëkk bi yëpp. Mu mel ne ñu ngi nuyu sëñ Sidi Mbacke, xalifa Serigne Cheikh Thioro Mbacke, sëñ Alaaji Mbacke, sëñ Ibrahima Mbacke ak sëñ Moussa Gueye Xasida, Baye Moussa Samb, kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi, ak sëñ Xaarim Mbaar. Ñu leen soññ bis bi nga xamante ni dañ ko àndanteeg waa dëkk bi yëpp ak waa gox bi yëpp ak fépp fu soppi nekk ak fu xarit nekk. Ñu ngi leen koy soññ, di leen bàyyiloo xel bis bi. Mu mel ni le 22 bi di ñëw la incha allah, dëppoog samedi. Ñu ngi koy soññ tamit mbokki daayira yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi yëpp, dañ ànd yàgg koo àndante ak ñoom. Mu mel ni buñ ci tuddee sëñ Amadou Ndoye mi nga xamante ni moo jiite daayira yi ci dëkk bi yëpp ci turu Safinatul Amaan. Kon ñu ngi leen koy soññ bu baax a baax. Bis bi samedi la, maanaam na ko ñëpp bokk bàyyi xel, fépp fu soppe nekk ak xarit ak am di jàmm, ñu ngi la koy soññ nga fas yéene teew ci bis bi incha allah, fas yéene jàng alxuraan, jàng xasida, bernde, sant Serigne Touba, sant Serigne Bara. Kon ñu ngi koy soññ ñëpp. Wasalaamaaleykum.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh, kàddu yi am na solo lool te jub na lool, macha allah. Kon bu ko defee ñu jox Serigne Bara Mbaye mi nga xam ni suñ borom dogal na moo jiite maanaam daayira Sirrul Mason bi nga xam ne mooy soppe sëñ Ousseynou bi nga xam ne ñoo war a taxawal bis bi samedi. Kon ñu jox ko sëñ Bara mu soññ ci mbokki taalibe yëpp ak mboolem taalibe yëpp mu soññ.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasala abada ala lazi bihi lana huda abada.
Seydina Muhammad wal ali wa sahbi zawina wali wali barke borom Taïf. Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, salaamaaleykum mbokki jullit yi, ñoo ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp tey tuub baax ci kàddu yi, xanaa di ko tof rek ci kàddu yi jëriñ yooyu kam noonu na ko waxee. Mu mel ni ko gis jotaay bi rek xam ni bis bu màgg jub si na, muy bisub lan? Bisub sant Serigne Touba. Ñan ñoo koy taxawal? Muy waa daayira Sirul Masun di daayira soppe Serigne Ousseynou Seck. Mu mel ni bis bi nga xam ne moom la daan amal tan nekk ci troisième édition. Mu mel ni jàpp nañ ko samedi bi di ñëw yemook 22 mai incha allah fii ci kër Serigne Ousseynou. Nu ngi koy soññi mbooleem kun seqal liggéey Serigne Touba bi ak fépp foo xam ni soppe mu ngi fa, nu ngi lay soññi bis baax a baax te xam ni sa bisu bopp la. Di ci soññiwaat baax a baax waa daayira Nasru Minallahi bay nekk ca marché ba ci jiital Serigne Modou Ndiaye. Ñu ngi ciy ziare ñëpp rek, di ziare baax tey soññi waa kër Cheikh Moussa Mbaye, bu ñu ci tuddee xalifa Serigne Assane Mbaye yóbbaale na ñëpp. Kon ñu ngi tuub baax tey jégalu di wàcce kàddu yi tey soññiwaat mboolem mbootaay boo xam ne rek yaa ngi ci biir dëkk bi, ñoo ngi lay soññi bu baax a baax, ñu ngi jégalu baax tey tuub ci kàddu yi.
Waaw, jërëjëf sëñ Baara, kàddu yi am na solo lool te wax dëgg Yàlla matale na sëkk. Kon mbokki taalibe yi ñoo ko déggandoo, bu ko defee ñu taaxarlu bu baax rek jox sëñ Ousseynou Seck moo mu yeggale li des ci kàddu yi. Kon sëñ Ousseynou, bisimilah.
Waaw, kon salaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaara te di leen jéggalu, di leen xamal ni comme ni ko ñi jiitu waxee rek, bis baa ngoogu ñu ngi ci woo mboolem soppey Ousseynou, mboolem képp koo xamante ni soppe nga rek ñu ngi lay woo ci bis bi. Ñu ngi woo dëkk yi ko wër te nga xamante ni dañoo am kóllëre ak ñoom seen bis ñu di ko taxaw, lu mel ni Touba Nguer, Xandang, Goli, Kër Birima, Beyti, dëkk yooyu yëpp ñuy wër di ko jàngi, Ciise Samayel, Ngëyeen Samayel, dëkk yooyu yëpp ba Lëyeen, ñoo ngi leen di woo ci liggéey bi nga xamante ni ci lañ nekk, muy cant goo xamante ni daayira Sirrul Masoon di soppey Ousseynou Seck ñoo koy taxaw. Kon mu mel ni woote baa ngoog, buñ ko mënoon ku ne dañuy jël sunu téléphone woo la, waaye dañoo xam ne lii day gën a yaatu, moo tax ñu di ko ci taxawal. Ñu ngi ci woo nag mboolem fu kilifa nekk te tàmbalee ko ci su kër ga ñu bàyyi ko, di ci woo sunu maam Moustapha Mbaye, sunu waajur soxna Awa, tey ñaan sunu borom guddal seen fan ba sunu maam soxna Fatou jiite. Ñu ngi ci woo mbokki taalibe yépp, di woo waa Cekkeen, ndax buñ ne feccum liir su neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya. Ñu ngi woo waa Cekkeen ci njiital Baye Cheikh Seck may kilifa ga jamono yi, di woo képp kuy ku sant Seck te di soppeem rek ñu ngi koy woo. Salaamaaleykum.
Waa jërëjëf sëñ Ousseynou, kàddu yi am na solo lool te matale na. Kon bu ko defee mbokki taalibe yi ñu ngi woo suñ mbokki jànkat yi nga xam ni danoo ànd ak ñoom boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla mu yàgg lool te dara ñaawul. Di ci woo ñoom sëñ Matar Fall ak ñoom sëñ Baara ak ñoom sëñ Mohamed Diaw, ñoom ñëpp di leen xamal ni bis bi seen bis la. Di woo sëriñ Maser Seck ak mboole ñi muy àndal ñëpp, ñoom di leen wax ni bis bi seen bis la. Di woo sëriñ Ala Ndiaye, sëriñ Talla Wade ak sëriñ Amdi Wakaana Xaqan ak mboolem jànkat yi nga xam ni ñu ngi ci tund wi yëpp rek ñu ngi leen ci woo. Ñoom sëñ Moud Nguer ak ñoom ñëpp rek ñu ngi leen ci woo. Ñoom sëñ Saliou Sarr Touba Pal ñu ngi leen ci woo, di ñaan ñoom it ñu waaj ko bu baax a baax, taa ni bis bi seen bisu bopp la, ndax bisu sëñ Ousseynou wax dëgg Yàlla seen bisu bopp la. Kon ñu ngi naan sa borom yóbbu ñu ci ak jàmm, barke Cheikhul Khadim, te nangul nu te lépp lu li nga xam ne moom lañ ciy sàkku, ñu ngi naan sëriñ bi defal nañ ci tawféex ci barkeb sëñ Baara, barke Cheikhul Khadim. Kon ñu ngi sant mbokki taaliba yëpp, di leen xamal ni bis bi samedi bii nu dënmal la di le 22, ñu ngi koy waajal fee ca kër ñoom sëñ Ousseynou Seck commercial. Kon ñu ngi koy soññ mbokki taaliba yëpp, mag ndaw góor ak jigéen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Sana ilahi bil munajati wa abadan ana yadiyanati dalalay al ulama wal awliya ma la yazalu quwwati wal awliya. Xasidati faaxal xasaayid alkiram wali taquudu abadan xayral maram hadiya.